Incha Allahu rabbi, Alaaji Mouhamadou Diouf, ñu daal di koy doore ak Assane. Loolu yi nga xam ne moom laa mujjee mooy conseil des ministres. Moo di wan la léegi taabal ji. Nga xam ni buñ ca toogee, ñi fal ñëpp ci ministres yi ñoo fay ñëw toog. Mi ngi noonu, ñu waxtaane li ñuy waxtaane. Waaye 2 semaines yi nii amut. Te amul benn communication bu koy gunge, ñuy laaj ndax dañoo dem vacances wala lu xew.
Waaw, demuñu vacances. Fi mu nekk nii daanaka dañuy doog a falu bees. Ñenn ñi falu bees.
Non, Assane, génneel foofu nag. Dëgg, génneel foofu.
Lu tax?
Sama non, sama waaye nga génneel foofu.
Lu tax may génn?
Non, génneel rek. Falu bees moom amu ci, Assane.
Falu bees amu ci état bi.
Mais ñi faloon ñëw nañ, ñëw ñëw ñëw, maanaam ñi ne ci yëpp ci ministre yi. Ñëw nañ, ñëw ñëw ñëwati.
Non, daanaka dañuy doog a ñëw, benn yoon lañ fi ñëw wala ñaar rek.
Non, génneel foofu nag.
Non, dañoo nekk si, xam nga fi mu nekk nii son Ministres yi dañoo amul jot.
Waa, demal. Amuñ jot.
Waaw, amuñu jot ndax dañ leen di doog a fal, daanaka ñu ngi nekk sax di régler, régler guñ li ñu war a régler.
Amuñu jot lan?
Maam ñëw conseil des ministres ak yeneen ak yeneen.
Yow, conseil des ministres, xam nga ne fa la ñuy tënkee li ñuy liggéey.
Waaw, fa lañ koy tënkee, mais daa am lu ñu fa tënk, ñu war koo liggéey te loolu liggéeyaguñ ko. Léegi il faut ñu liggéey ko. Bu ñu ñëwee nii, ah, liñ fi tënkoon keroog de liggéey nañ ko ba pare, léegi ñu tënkaat leneen. Mais nag bët bu set conseil des ministres di tënk di dem, di tënk di dem, te li ngay tënk di dem doo ko tinki. Bu yàggee nga tënk Sénégalais yi.
Ah, d'accord, kon loolu moo tax daal.
Waaw, bu yàggee.
Ci waroon a communiquer nag, leeral ko Sénégalais.
Non, maa ngi si, maa ngi koy communiquer nii.
Kon de yow lañ ciy xaar, musiba am.
Alaaji, kon Assane moo yor communication gouvernement bi.
mooy Communication gouvernement bi.
Demal demal.
Léegi yow, comme que ñoom tënk nañ dara, dem nañ di ko defaree, buñ ko tënkee ba pare, après ñu ñëwaat léegi, bu ko defee ñu tënkaat leneen. Mais conseil des ministres yoo xamante ni daanaka duñ fa waxtaanee loo xamante ni njariñul askan wi la, pour man loolu jërul tabale.
Luñ fay waxtaane? Luñ fay waxtaane?
Mel ni waxtaan njariñu askan wi mooy ñu ne ah, conseil des ministres tey kat jël nañ ay dogal ci mbay mi.
Mais loolu lañ fay def, Assane.
Kañ lañ ko def?
Conseil des ministres boo gis bu fa saa yu génnee, bu fekkee ne yow mënoo lire, demal nga lire lu ci texte bi, communiqué bi la fay jógee. Lépp ministre bu ci nekk, maanaam premier ministre dina jël kàddu, président dina wax ci ay secteur yu baree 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 bari la fa manqué ak la ñu war a def.
Man nag wax balaa wax ba mu amut njariñ.
Amul njariñ.
Dañu jël ay dogal fii, jël nañ fi ay dogal yu bëree bëree bëri ba fi ministre kii bi fi nekkee, Alioune Sall mii, gis nga ko, liggéey bu am solo bi ñu waxoon ne liggéey nañ ko ba ni léegi boo bëggee visite ji kenn, da ngay dem sa plateforme rek nga daal di dugal def naa ngam da Comme ça kuñ bu ma bëggee seeti Njaay Touba, maa ngi koy nuyu, oustaz Ceeb ak kii di Làmmiñu Daaru, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen ndokkeel bu baax a baax.
Visite kan?
Boo demee si application pour bëgg leen a seeti, boo dugalee du dem. Te dañoo waxoon ni boo bëggee seeti nit mën ngaa dugal fii sa téléphone, boo bëggee nangam, boo bëggee nangam. Loolu ñu financé si ay milliards defar ko te toppuñu action. Maanaam Sénégal mën nañoo góorgóorlu si dara ba teg ko ba ñëpp tàccu, mais duñ topp action. Dañuy jekki-jekki rek mu naax saay. Man nag loolu yaakaar naa ni président Bassirou Diomaye war na see jóg ak fi jamono toll. Buñ tegetee dara, financé ay milliards, ñu topp action booba, loola doon luy sax wën wuy continuer. Mais dégg naa loolu am na ko si masa am sax kii visite bi mu demee wane ko, dañ ne ko loolu jotaguñ si ndigal daal.
Assane, xam nga lu ñu waxtaanee mun naa dem 2 3 at après ñu.
Mais lii dañ koo teg ko Alioune Sall teg ko bañ génne ko dem jam ñaajo officiel ko kii ko wane place Sénégal xuma lan ñu ne mën nga faa wute lépp.
Kon nax saay na.
Nax saay na.
Defoon nañ ci ay milliards.
Waaw, moo tax it nag wax dëgg Yàlla di def conseil des ministres, di teg ay programme, te programme boo dugg bu ni Sénégal yi dem Grand Théâtre wala nga dem fenn, Sénégal yi tàccu, nga jóge fa dem bàyyi mu sedd. Loolu du doxalum réew. Am réew li koy doxal mooy programme boo teg mu doon programme buy dox ba ilaa yow mi diin. Loolu mooy am réew. Mais di teggi programme di bàyyi, di teggi programme di bàyyi, wax dëgg Yàlla loolu njariñ li bëriwul.
Bari jërëjëf laaj. Ñàkk am gi de def naa mënoon naa bañ a nekk problème, mais le fait que amul 2 semaine, amul communication, xam naa moo tax Sénégalais di laaj lu xew wala dañoo dem congé.
Xamante loolu li ma ci jàngat mooy conseil des ministres amul 2 fan, 2 semaine, mais defut problème benn journal, deful problème journaliste yi, defut problème chroniqueur yi, defut problème kenn.
Waaw.
Te boo arriéré tuuti rek, bi Ousmane Sonko nekkee premier ministre.
Waaw.
Maanaam bu ñu nekk conseil des ministres Ousmane Amul rek wala Ousmane ñëwul rek.
Ousmane ñëwul.
Moo nekk problème mu réew Ah, lu waral lii, lu waral la léegi, lu tax waxuñ ne baado Diomaye daa xuloo ak Al Amin, yooyu yëpp doo ko dégg.
ñu ni jafe-jafe am na. Waaw, ndax am na ko ni Mbaa da ko bëgg a dàq te mënatu koo gis.
Waaw.
Bëggatu koo gis. Waaw, am nañu lii ngay wax nii.
Am nañu wax la.
Am nañu, waaw, am nañu ne mbaa dafa bëgg a dàq Al Amin te bëggatu koo gis. Moo tax defut kii bi. Am nañu wax lool.
Xam nga, donc loolu da lay wan rek gars yi wax dëgg fa Yàlla que ni pareen saa yi da nga doon gis ñenn ñi naan non, conseil des ministres dafa war a am parce que lii ak lii, di expliquer explication yoo xam ne da ngay jàpp ni ñii conseil des ministres am dalee na ñor. Waaye fekk dara rek ñoru leen ci, mais li leen ci intéressé woon rek mooy pour jéem a dugal ci bopp nit ñi ne ay jafe-jafe am na. Bii yoon nag amut amaatut, mais sonalu leen. Ñoom ñëpp ña nga fa gis ci assemblée. Léegi nag bu ñu ñëwee nag ci conseil des ministres bi nga xamante ni bi amul, te surtout ci jamono jiñ toll nii. Jamono jiñ toll nii jàpp naa ni ci lañ war a gënoon a am jot parce que jamono jiñ toll nii jafe-jafe yi dafa tegaloo.
Oui.
Comprendre parce que ñi ngi ci nawet bi. Nawet bi ku ko xam ak yi mu àndal sànq rek bi ñuy démarrer yéen a ngi wax taw yi nga xam ni taw na ko foofu ca Touba. Ak tamit jafe-jafe yi nga xam ni askan wa ñi ngi koy dund. Solution war nañu xool naka lañ war a def pour ñooñu nga xamante ni bi ñooy askan yooyu. Nees mën a def ngir seen ja kii ñekk nan lañ ko war a mën a saafaraa. Lu ci mel ni lu jëm ci wàllu mbay mi tamit fi mu toll nii war nañ ci wax ñuy xam exactement fan la yëf yi toll. Maanaam am na point yu bari yoo xamante ni bi warees na cee wax. Comprendre defe naa ni barki démb rek maa ngi gis benn vidéo boo xamante ni bi ñi ngi wax ay nit ñoo xamante ni bi ñi ngi leen jàppee fële ca Guinée. Lañ leen jàpp ñu ne ñi ngi jaaree ci frontière kii lañ jaaree, ñoom ñoo ci vidéo bi ñu ngay wax ne fii lañ jaaree. Yooyu nekk yoo xamante ni bi warees nañoo xool nan la ñuy def tamit ci jamono juñ toll nii pour sécurité bi. Waaw, parce que ministre forces armées d'accord mi ngi recevoir ay militants, waaye jamono juñ toll nii rawatina ci sunu frontières yi dañu soxla bu baax a baax kaaraange. Waaw, parce que kaaraange dafa war a am.
Mais kiirlaay dañoo soxla ay nit
Bi ma yee bi ma bi ma bi ma bi ma bi ma gisee vidéo boobu sama xel ci loolu la njëkk a dem. Dama ne ah lii de maa ngi gis soldaaru Guinée yi ñi ngi jàpp benn kii di ko laaj naan ko fan ngeen jógee, fu ngeen jaaree, fu ngeen kiyee, ñaan ñi ngi jaaree ci côté frontière Sénégal yi. Loolu laa leen dégg ñuy wax ci vidéo yeeg yooyu. Comprendre nga naan ay plus de kii lañ, mais soldats guinéens yi ñi ngi leen ñoo leen téye. Pour te dire que ni sous région bi fi mu toll nii jamono jiñ toll nii kaaraange daal war na ci. Waaw, moo tax xam nga bi général Biram jógee fële moom ba nëga ni paren saa yi da ngay xam ni parce que kii moom wax dëgg fa Yàlla li Assane doon expliquer rek la plupart naan jóge ci transport dem ci kii.
Kan?
Wax dëgg fa Yàlla. Te gis nga ko ci transport la nga xamante ni bi moom la fa doon def.
Yaa ngi ko
Donc nekk ci armée tamit di lijjanti ay militant ak yooyu. Xam nga yooyu amul sens quoi.
Oui.
Donc war nañu gën a dal bàyyi xel réew mi. Waaw, ba tax na daal conseil des ministres ñu gën koo farataal. Ñu gën koo farataal parce que boo seetee même le président de la république l'autre jour gis nga ko bi muy bind ab lettre di wax ni nga xam ne bi noonu la nar a taxawalee kiiraay. Ngay gis ni foofu la xereñte gi gën a fesee ci ni nga xam ne noonu la ay bàjjanu kiiraay ak ay kiiwu kiiraay ak ndonga daara kiiraay ak kiiwu kiiraay ak yooyu yëpp nga xamante ni bi bind na ko.
Waaw, lu ci ne mu ci kiiraay.
Xam nga yooyu nga xamante ni bi mi ngi ci.
Comme ni nga xam ne Pastef nangam nangam.
Waaw. Waaw, da ngay gis ni ñun bu ñuy xaar communiqué conseil des ministres luñ ñuy wax communiqué coali kii la ñuy gis, kiiraay la ñuy gis mu génn di ñu wax nañu kiiraay fi mu toll ni fii la yëfi tolloog kiiraay di dalal nañu yëg kiiraay dalal nañaa. Donc nag yooyu maanaam dafa mel ni yow jox nañ la réew mais parti bi daal moom mooy li nga xamante ni bi moom nga gën a bàyyi xel. Waaw, yaa ngi xool daal yow boo joxee yitte daal yitte ji mu jox kiiraay daal na ko jox réew mi. Waaw, na gën a jox yitte réew mi. Te it ministres yi ñu di leen xayma ci ni ñu def ak réew mi, pas ñu leen di xayma ci ni ñu def ak kiiraay. Te parce que ministres yëpp foofu lañ focus fi mu toll nii noo def ak kiiraay.
Ña dëgg.
Ci loolu lañ nekk. Comprendre nga? Donc yooyu mooy yi nga xamante bi daanaka ministres yi bu ñuy ñëw conseil des ministres man jàpp naa ni Li gën a yitteel gars yi, boo deful ndànk, xam naa ne am na ci ñoo xam ne buñ ñëwee moom dinañ wax ne boo ñàngami militant rallié nañ. Kii kiiraay dugg si nañ, am na ñoo xamante ni waa fële dugg si nañ ak yooyu. Xam nga kii bu demee ministre forces armées, boo demee ba ne ñoo yore renseignement yi.
Waaw.
Renseignement yi war a liggéeyal réew mi.
Di menacer.
Mais renseignement yi wëlbatiku di liggéeyal kiiraay, loolu aussi tamit problème la. Yooyu yëpp buñ ko boolee, bu conseil des ministres amul tamit, da ngay mën a xam ne rek Ñu ngi ci yeneen yitte ah.
dàq moo tax. Dafa am ñu war a ministre yi ñu war a dàq, moo tax bu ñu leen dàqee pare nañ def conseil des ministres.
Waaw, ministre yi moom, ministre yi moom, wax dëgg fa Yàlla moom, xam naa ne moom c'est sûr que ni moom
daa am ñu war a dàq.
Daa am ñu war a dàq wala ñu tas gouvernement bi rek ba pare doog a tàmbale.
Parce que gouvernement moom.
Mais Alaaji, bi ñu fi defee kii Assane, bi ñu fi defee gouvernement léegi tas dafa xajaat.
Non, gouvernement bi nag attention, dafa non, il faut mu am ñu.
3 weer presque matatu ko.
Waaw.
Waaw, mais dafa am dafa xam nga gouvernement bi dañ ko sa sanc ci précipité, maanaam am na ñu bari ñoo xamante ne bi jéem ñu ne xam nga ministre pes boobu.
Yee, kooku kay.
Kooku mi ngi toj réew mi, comprendre nga.
Alaaji, kooku xanaa xam ne bi ma gisee mu nekk ministre.
Waaw.
Man dama am yaakaar ne mën naa nekk ministre.
Ah.
Waaw.
Waaw, waajaa ngay toj daayira yi tamit.
Christophe lay.
Sëriñ Bay Jaxate waxati na, xam nga kooku xam naa ne conseil des ministres moom bu gaa yi waxee ba noppi mu ne lii ñu wax sax Sëriñ Bay Jaxate waxoon na ab bayit boo xamante ne bi man ko bindoon ca minam ke neewoon na ab njiit ku ko xaw.
Am njiit boo ko tàmmee.
Alaaji, il faut ma wutal la ay bayit sëñ Bay Jaxate. Nga di ko gànnaay.
Non, bayit bi sëñ Bay Jaxate moom, sëñ Bay Jaxate moom kooku moom fi mu toll nii moom wax dëgg fa Yàlla sëñ Bay Jaxate laa bëgg a xam.
Jërëjëf Alaaji Sanjoogu, jërëjëf Baye Assane Mesre. Tey nag ñu ngi épinglé.